Maaleykum suñu mbokki téléspectateur ak téléspectatrices yi ñuy seetaan sur la TSD, la télévision de la diaspora, di télé bi nga xam ni dafa ñëw rek pour won leen ni leen yéen a ngi bitim réew, waaye dina mel ni yéen a ngi dund Sénégal. Ndax tukki metti na, bàyyi njaboot, bàyyi li nga gënoon a bëgg, bàyyi say xarit, bàyyi say am di jàmm, ñëw bitim réew day danga fi tumuranke fi, day jafe ak wéet fi. Waaye nag ñuy sant Yàlla, di julli ci yonent bi nga xam ni moom mooy borom lépp ak fépp ak ñëpp, bi mu ñu joxee télévision bi nga xam ne dinañ ci man di fàttaliku Sénégal. Ndax fii am na ñoo xam ne ñu ngi fi, fii lañ juddoo, am ñoo xam ne fii la ñu yaroo, am ñoo xamante ni bi fii la ñu màggee, waaye seeni cosaan da leen a réer. Li ñu leen di faral di leen won rek mooy li nga xam ni mooy xew ci jamono ji. Te liñ naan nit ku baax da ngay fonk sa cosaan. Séeréer wax ko, o kiino paax ka war a fonk cosaanum. Nit ku baax da ngay fonk sa cosaan, ndax ku sa cosaan réer mu réer la. Xale yi dafa baax ñu di leen wax fu ñu bokk, ñan ñooy seen maam, lan la seen maam def, lan la seen maam jëriñ fi nga xamante ni boobu mooy Sénégal, pour buñ demee ba nga xam ni bëgg nañoo génn ci mbooy gi wala ñu bëgg a jàdd, ñu xam ne ñoom kat fi ñu bokk mayu leen ñuy def faute, mayu leen ñuy def loo xam ne dañ leen di xeebe. Tey nag ñu ñëwaat ci seen beneen émission, le CV des Ténors, Moustapha Niang di ci ànd ak sama xarit, sama rak Serigne Saliou Fam, di ko bëgg cosaan, nga xam ne man ak moom suñ duyoo àdduna la. Ay mbay.
Dëgg la.
Bu ne ay mbay, ndeysaan, sama yaram day daw, damay am confiance, am courage. Serigne Saliou, ma bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateurs yi ñuy seetaan, ñu dellu si.
Jërëjëf Serigne Moustapha Niang Ballo di sama nijaay, waaye jërëjëf itam mbokk yi bàyyi xel TSD TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax itam, di leen nuyu lu bare bare, di leen wax namoon nañ leen lool ci sunu plateau bi nga xamante ni moom mooy les CV des Tanor, di émission bu mag bi nga xamante ni nii Serigne Moustapha ak man ñoo koy ànd saa su nekk di ci waxtaanee jàmbaari fàkk tëdd yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon sunu buur yi démb. Te ku nekk xam na ni histoire dafa am solo ci sunu réew Sénégal, te man daf may neex lool ma toog jàkkaarloog moom mu may fàttali démb, ndax tam ku nekk xam na ne bu ne tey démb a tax. Kon day am solo bu baax a baax tey ñu amaat mbégte ñëwaat fii fas yéene waxtaane nag ay jàmbaar. Loolu nag xam naa damay jox sëñ Moustapha mu wax nu tey jii tey fan lañ jëm ak kan lañ bëgg waxtaane, sëñ Moustapha.
Demba, laaj bu am solo. May wax rek di dem di gërëmaale suñu réalisateur, suñu caméraman Demba, nga xam moom L'homme de l'ombre, du feeñ, du nangoo feeñ, waaye bis dina jot nag danañ ko dëpp caméra bi mu toog fii nag.
ay mbay. Ndaanaan la ci biir.
Ndax waaw, lépp li ngeen gis ndeysaan muy daw, ngeen di kontaan di apprécier, moom la. Moom mi ne ci ginnaaw, moom moo waral muy leer di rafet di neex ba ngeen di kontaan.
Dëgg la.
Kon Demba, yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin.
Ak waa TSD yëpp, li nga namm ci télé bi yaa ko xam. Yal nañu ko Yàlla boole defal ñun ñëpp, suñu rêve yëpp nekk réalité ci barke Seydina Mohamed.
Amiin.
Tey nag Serigne Saliou, dañuy waxtaane sant woo xam ni mën nañu ku baax Sénégal ñoom ñoo la jur.
Wallaay.
Képp ku baax Sénégal wala ñu lay coow, dañ Sénégal bu doon garab la, maanaam sant wi ñu nar a waxtaane tey moom mooy reen yi, moom mooy bànqaas yi, moom meññ képp ku baax Sénégal. Serigne Saliou, sant woowu la ñu war a waxtaane tey. Sant woowu mooy ñi nga xamante ni ñoo sant Ñang.
Ñu sant Ñang Baalo.
Sant Ñang Baalo.
Tudd nga sant bu riis, Alaaji Moustapha.
Sant bu riis, ma nga bokk ci. Man mii di wax ak yow ma bokk ci.
Ndax tey jii boo demee fu ci mel ni Njogomaay, ña fa sant Ñang bari na lool, samay ndijaay, sama ñoom yaay, mu nekk famille Ñang, famille bu riis.
ndeysaan,
Waaye tey jii da nga laal fu sori ci man, ndax bu fekkente ne da nga ni Ñang Baalo, mu nekk sant boo xam ne dafa bokk fu garaaw. Tey jii ñu bëgg nga leeral tey jii sant boobu fan la soxi ko ak ñan la bokkal.
Muy Njogomaay gi nga wax, di Kajoor, di Bawal, di Siin, di Saalum, di fu mu manti doon, sant Ñang wi ñett doo nga leen jur. Ñett rek ñoo leen jur. Ñang goo gis ci ñett ñi la bàyyeekoo, muy Séemu Xujja, Mojjën Xujja ak Medun Xujja. Ñooñu la Xujja Njaay am ak Biram Njéeme Ñuul ak Xujja Njaay moom Biram Njéeme Kumba ca Mbul. Ndax bul fàtte ni bu ma nee Xujja Njaay moom Biram Njéeme Kumba ca Mbul, kooku dafa bokk fi nga xamante ni bii mooy Jolof. Ndax ñangeen yi nga gis yooyu yëpp Jolof lañ soxe ko, muy ñetti doom yi: Séemu Xujja, Medun Xujja ak Mojjën Xujja. Ñooñ la Bakkar dem jël kuñ jigéen juñ naan Xujja Njaay moom Biram Njéeme Kumba la dem jël, am ca Séemu Xujja, Modun Xujja ak Mojjën Xujja. Képp ku sant Ñang ñoom ñoo la jur. Ñu tas, Séemu dem Mboy naan, Medun dem Mbule, Mojjën dem Afe. Muy ñetti ñang ñi.
Muy ñetti ñang yi.
Muy ñetti ñi. Képp ku sant Ñang Sénégal ak loo manti doon, c'est que dañuy dem ba ci biir ñu jekki-jekki ku nekk changé. Tax boo gisee ñu naan la ñang.
Am na ñang géwél, ñu naan ko ñang demba.
Ñang demba.
Am ñangu tukulóor, ñu naan ko ñang baalo.
Ñang baalo, waaw.
Am ñangu ñeeño, ñu naan ko ñang ñaxa kumba. Ñoo yooyu yëpp ci ñett ñooñu la jógee. Ñim jógee ci ñett ñooñu nag, ñii dañoo dem beru féetu wàll alxuraan, ñii dem féetewoo ci geneen wàll gi, moo waral ñooñu seeni sët doon loola.
Wallaay ndeysaan.
Waaye ñang yëpp ñett ñi ñoo leen jur. Ñi nga xam ne ñoo jur sëriñ si mooy Afe mi ma lay wax, ci la Seydi Hadji Malick bokk, ci la Sëriñ Touba bokk, ci la Maam Jaara Buso bokk. Képp ku baax ci réew mi ci ñang googu nga jóge.
Ci ñang googu nga jógee.
Muy Afe gi ma lay wax. C'est de ndax maam Abdoul Aziz, gis nga way juram bu jigéen soxna Safiyatu Ñang.
Soxna Safiyatu Ñang.
Ci la jóge. Ki nga xamante ni mooy Serigne Fallou, ay nijaayam ci ñang lañ jóge, waa Afe. Mooy Afe Jolof gi ngay dégg. Ndax bi nga xamante ni bii ni ma ko waxee woon sànq, Séemu Xuja Bakkar, daa nga dégg maam Abdou Aziz buy wax ci ay waxtaanam yu bari naan Bakkar xarimata radiyallahu taala anhu. Bakkar moomu lay wax. Bi mu ñëwee jël Xuja Njaay, nga xam ni rakk la ci Alburi, te ñang liñ ci xamul, waa Jolof yi, Jolof yi seen nijaay la, Alburi Njaay nijaay la ci ñoom.
Nijaay la ci waa ñang.
Nijaay la ci waa ñang, ndax moom magu Xuja Njaay la. Bakkar jël ko am ca Séemu Xuja, Medun Xuja ak mu jën Xuja. Boo ko toppee nag ba mu jeex, Afe ñi nga xam ne ñooy Afe, yontu Yàlla Siisa mooy seen maam. Boo ko toppee day dem ba ci yontu Yàlla Siisa, mooy maamu ñi sant ñang, yontu Yàlla Siisa. Ndax Aadama, yontu Yàlla Aadama dafa caatloo Siisa, te xam nga caat boo koy am day fekk nga doon mag.
Nga nekk mag.
Ay caaxaan jeex, foo jeex, kaf jeex, da ngay jublu màkk sa borom. Doom joo ca am bu góorgóorloo war naa mën a baax. Mu caatloo Siisa. Siisa mooy maami ñi Afe, ñi sant ñang. Maam Abibulaay jóge fu ñu naan Gollare. Maam Abibulaay jóge Gollare, ñu jox ko Aram Ñang di doomi Bakar, mu am ca kuñ naan Mama Aram.
Wallaay ndeysaan.
Boo déggee ñu naan la balay sa buri Mama Aram.
Mama Aram.
Mu am Mama Aram, mu am ca Mama, ñu santale ko, dàkkantale ko way juram mu jigéen muy Aram Ñang, ñu naan ko Mama Aram. Mama Aram am ñaari doom, Balla ak Mati. Balla Aïssa, Balla moomu moo jur Maam Mor Anta Sali, mu jur Serigne Touba. Mati ñu jël ko jox ko ki nga xam ne mooy maam Tafsir Demba Buna, mu am ci maam Ousmane, mu am ci Seydi Hadji Malick. Dégg nga fi ma la waxee?
Fu baax.
Kon loolu moo lay won ni la li ma la waxoon ni la ñang bu doon Sénégal doon garab, ñang mooy bànqaas yi, mooy reen yi. Ku baax ci nga meññu.
Dëgg la.
Foofu doyul, ñu jël ki nga xam ne mooy Daado Ñang di rek ko Aram Ñang, jox ko Amat Soxna Buso, mu am ci maam Astawaalo, mu am ci sëriñ, mu am ci maam Jaara Buso. Kon gis nga li ma la doon wax ci askanu ñangeen fa ñu bokk.
Ndeysaan, lu am solo.
Ak nañu juree ñu baax ñi nga xamante ni bii mooy ñi nekk Sénégal. Kon boo amee looy laaj ñu.
Muy lu am solo, sëñ Moustapha, jërëjëf. Comme ni nga ko bàkkee ci ñangeen tey moom, yaakaar naa ne suma portefeuille su ma jógee woon, yaakaar naa ne incha Allah.
Non, après ñu jëli ko, garaawul, après
Ma ci profité nuyu bu baax sama waa famille ñangeen yi, waa Njogomaay yi, waa Pekes yi, ñoom sama famille yaay yi, sama ndijaay, ñoom ñëpp ñu ngi foofu. Comme ni nga ko waxee ci ñang baalo ci biir kàddu itam, dégg naa la nga ni ñang dafa am ñetti parti. Wax nga ba tudd ñang géwal, ñang tukkulóor. Loolu maanaam ci seen yaay la wala ci côté baay la, ak maanaam loolu xeet boobu naka la demee après ci biir tam, bëgg naa ci amuk leeral lool.
Maanaam xam nga.
Ndax ñun bu nee ñang baalo, ñun exemple, ñun ñang baalo laa dégg ñuy wax ñun suñu famille yaay.
Waaw, mooy ñang baalo, mooy ñang aafe.
Ñang aafe.
Mooy ñang ñi nga xam ne ñoo bokk ak Seydi Hadji Malick, bokk ak Serigne Touba, bokk ak Maam Diarra Bousso, bokk ak Maam Abdoul Aziz, bokk ak ki nga xamante ni bii moom mooy Serigne Fallou. Ñoom ñoo jur Serigne si. Ndax li nga wax nii.
Kon ci biir ñang yi am na ñang goo xam géwal la.
Am na ñang goo xam ne géwél la, ñoom nañ laan ñang demba.
Ñang demba.
Ndax bu njëkk ba géwél ñun ñoo ko def xeet nii. Mais métier la woon. Maanaam baatu géwél li ko indi, comme man mii ni ma ñeme écran nii di wax nii.
Exemple, waaw.
Bu doon jamono jooja man ab géwél lan may def.
Ba tey jii Waaw, ba léegi nii rek tey jii ki nga xamante ni mi ngi nekk di woy wala muy wax sax ñu jàpp ni géwal la.
parce que mooy journaliste.
Te tey jii pourtant loolu point bu am solo la, ndax tey jii dem na ba nit ñi jël loolu noonu def ko maanaam xeetu Waaso.
waaso.
Tey jii nga nekk géer, man ma nekk géwal, ñu ñëw ni ma sa doom nangam nangam nangam. Xam naa du ñàkk dinañ ci gën a xóotal.
Ñooñu dañoo réer. Ndax bu njëkk ba buur yi bu ñu masaan a toog Day am koo xam ne mooy xam seeni maam, comme man tey ni ma xamee daanaka maami buur yi ak lu ci bari. Day am koo xam ne mooy xam seeni maam, xam seeni maam li mu def, xam seenu njàmbaar. Bu buur basaan ñëw bañ tegal ko toogukaay gi mu toog, dañ naan woo leen géewal bi ñu géewal ko. Ana mu ñu ni mu ngi ni, ñu ni géewal leen ko. Dañ koy géewal mu yaatu, doon géew bu yaatu, mu toog ci biir di wax ak buur bi. Bu dee ko mel ni Alburi, danaan ko Mbabba Kewe Njaay borom lagg jiitu. Saa buri ma ñu boole woon ka Ayda Jóob Giran Njaay Tase Njaay Laat Samba Burub Njaay. Bu dee Lat Joor mu ni ko kuli joor joor Fatim ngay calaw ma Samba Yaasin gis jam. Kodd Samba Ndey bërgee jëg jogo maay saa xewar Kajoor. Bu dee jéeri mu ni ko jéeri joor ndeela debba sukaay sa tey sa jéey moom Lat Fatim Penn ñu géewal ko. Moom lañ def métier. Tëgg mooy ñi nga xam ne ñoo daan defar arme yi, di defar jaas yi, di defar flèche yi. Don lay doon ci ñoom ñu koy def, ñu far leen féetale waaso.
Ndax boo xoolee tam ci loolu dëgguma la, ci côté yonent yi nga xam suñu borom yónni woon na leen. Yonent bu ci nekk ba nga ñëwee am na ci métier boo nekkoon.
Yonent Yàlla Idrissa da daan ñëw.
Yonent Yàlla Daawda.
Daawda defe naa moo nekkoon tëgg. Am na ku ci nekkoon menuisier, Ku ci nekkoon uude.
uude. Ok.
Yooyu yëpp métier la.
Léegi nag ñun comme ndaw tey yi ñoom dañoo jël loolu def ko loo xamante ni xeet la. Ñu dem ba ci xeexante wala ñu ci contrante tey jii. Day ñëw rek ci maanaam mag ñi bu njëkk démb ñu daan dunde ak tey.
Demal ndaat, boo demee ndaat liñ naan la géwél ca ndaat, gër ca ndaat, koo ca way ne maa lube Sàmba kulima ca séegi ndaat jëri ngoone mbay. Da ngay dem woo géwél mu ni la faal, nga woo ko sant géer mu ni la faal, te pourtant ñoo bokk menn maam.
Te pourtant bu njëkk loolu amut woon.
Bu njëkk loolu amul woon. Yooyu yëpp Sénégal li may wax rek, mën nañoo xuloo, mën nañoo xeex, waaye kenn mënul xas sa morom. Tey man ak yow menn maam ñoo ko bokk. Pourtant émission bi moo tax ñu xamante.
Ñu xamante.
Demba mii ngay gis nii tukkulóor la, menn maam ñoo ko bokk, ndax ñun ñëpp ay pël lañ. Ku fi sant ñang pël la. Sénégal boo compté nit mënu laa limal benn maamam, ñaar, ñett, ñeent, juróomeel ba te bokkul ci askanu pël.
Kon fi mu doon ni at amaam mbir affaire de waaso, affaire de xeet moom moo dem ba bëgg a sorienté nit ñi.
Moo dem ba bëgg a sorienté lii, waaye ñun ñëpp benn lañ. Loolu daal mbay boo ko déggee mooy ñangeen yi nga xamante ni bii ñoo lëmbe réew mi.
Wallaay. Wallaay mbay.
Ñun suñu sant dafa riis ko. Ku tàgg sa bopp nag doo jum. Émission bi Waaw, ma ci béggee sama jigéen ñu baax, ku ci mel ni Adja Ñang, borom salon bu rëy ba ca Via Pare.
Waaw, dëgg la. Ndeysaan.
Ak ki nga xam ni mooy ami rakkam. Jigéenu ñangeen muy góoru ñangeen, koo ci gis njàmbaar wa, fit wa ak am jom ga ak bañ ku ko yab. Oyof nañ lool, baax lool, waaye cey bu ñu tàngee kenn mënu leen a fay.
Wallaay.
Loolu deret la ci ñoom.
Loolu dëgg.
Mais kuy baax ñoom ngay dimbali.
Dëgg la.
Loolu daal mbay mooy ñang.
Dëgg bala, jërëjëf, am na solo. Xam naa dinañ ci xuus mu gën a yaatu. Ba tey ñu ngi ci émission bi nga xamante moom mooy le CVD Tanor, ànd jeg Baye Moustapha. Tey nag da ngaa dugg fu sori ci Ñang Baalo, dugg ci man, laal man, laal sama famille. Comme ba tey fi nga yemoon léegi laay ñëwaat ak yow ci li nga xamante moom mooy waaso, ndax da ngaa tudd Ñang Baalo, tudd ci ay xeet yu génn yu bari. Ñu laal tuuti rek ci diggante démb ak tey, ndax sànq laaj naa la ni la démb loolu amut woon. Da nga daan gis benn famille boo xamante ni ñooy bokk lépp, mais day am xeet yëpp ci biir. Tey ñu gis loolu maanaam bari ci jamono, xeet bañante. Tey jii ma ñëw ni Moustapha laa bëgg a takk doom, mu ne ma xeet bi nga bokk ba duma la ko jox. Tey ji loolu lan moo ko waral, Moustapha? Tey est-ce que jot tam ñu waxtaan ci tuuti ngeen ndaw ñi yeewwaat xam ne démb lii moo amoon?
Loolu mooy xeebaate, ndax gis nga nit boo ko xeebalee ñett ñi mu yab la. Nit boo ko xeebal juddoom, boo ko xeebalee juddoom mu yab la, boo ko xeebalee sëriñam mu yab la, boo ko xeebalee bisam mu yab la. Li ma la wax, kenn gënul kenn, ndax li ma la wax ni léegi ni la ñang ñett ñi rek ñoo leen jur. Tey man bu ma gisee ab ñangeen bu sant géwél, bu nekk géwél la, bu nekk tëgg, man ma koy xas, xas naa sama bopp.
Dafa leer.
Ndax suñu maam yee bokk ndey ak baay. Sama maam daa féete woon wàllu alquran ak jàngale, jur ay kilifa. Maamam féete woon ci wàll, parce que liñ naan liggéey mooy jaamu Yàlla bi njëkk ci àdduna mooy liggéey. Ñee amuñu jotu jàng, jànguñu, ñu dem di liggéey. Kee jël métier di wax ñu koy fay ba gars yi ni ko léegi géwél la.
Géwél la.
Kee jël métier di defar ay arme, di defar ay paaka, di defar ay jaase yooyu ñuy utiliser di ko liggéey, ñu ni ko tëgg la. Mais lépp benn la. Kenn gënul kenn, deret yëpp benn la. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Sénégal bi ma la wax rek, kenn mënul xas kenn. Mën nañoo xuloo, mën nañoo xeex, waaye bis bu ma la xasee xas naa sama bopp. Ndax bis bu ñu demee topp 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 ba sori, dina am foo xam ne suñu càllalay maam danañ laxasoo. Serigne Saliou daal loolooy Sénégal.
Ay mbay mooy Sénégal. Mi ngi noonu comme li ko si Moussa waxee, xam naa du ñàkk dina gën a yaatu ñu waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy xeet bi. Tey nag bu ngeen gisee tubaarkàlla fi ma génn nii, ki nga xam ne mooy Adama Diak, Ada Fashion, moom moo génn fii tey. Moom moo ni émission bi daf ko neex ba tax tey mu ni fokk ma sol la.
Ndeysaan.
Waaw, defal ma lu rafet li alaaj Demba.
Waaw.
Day am solo.
Waaw, di lu rafet la, lii da ci baax. Li may wax rek, gars yi nañ ñëw jàpp.
Nañ ñëw jàpp ci émission bi ñoom ñëpp, parce que lii buñ ko ubbee pour ñoom la, du pour ñun. Pour sénégalais yi nekk fii la, ndax ku ci sañoon boo amee say produit gars yi di la gis muy feeñ.
Nañ ñëw.
Nañ ñëw jàpp ci télé bi. Nañ ñëw jàpp ci, dimbali ñu puus mu dem, ndax bu baaxee ñun ñëpp, du pour ñun, pour sénégalais yi, communauté sénégalaise bi nekk fii yëpp la.
Dëgg la.
Kon daal ma di leen woo. Ma bàyyi la nga terminer. Ma tàggoo, ñu tëj émission bi.
Waaw, jërëjëf Baye Moustapha Niang Ballo, sama nijaay laa ko mën a wax ndax Niang Ballo nga.
Sa nijaay laa bis ni ki tey.
Dafa leer. Maa ngi lay jaajëfal bu baax itam, di nuyu madame Niang lu bare bari, di nuyu mbooleem sénégalais yi nga xam ñu ngi bàyyi xel suñu émission bu mag bi nga xamante ni moom mooy le CVD Ténor, di nuyu baax Adja Fatou Kiné moo nga ba Espagne, di nuyu itam suma yaay bu maa Khady Baro ba Bergamo, di nuyu mbooleem sénégalais yi teewlu fii ci Italie, Milan, Brescia, gars yi ñuy bëgg yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax itam, di leen jox rendez-vous incha Allah rabbi ci beneen émission, ci émission bu mag bi nga xamante moom mooy CVD Ténor. Sëñ Moustapha, loolu la ñuy tàggoo, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkkuwaat ci yéen bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Amin yaa rabbi. Jërëjëf mbokk yi. Kon li ma ko leen ko waxee rek, loolu moo doonoon seen émission tey CVD Ténor. Ñu doon waxtaane sant wu am solo muy Ñang, di sant yi nga xam ne yaakaar naa ni ku baax Sénégal ci nga bokk. Di nuyuwaat rek sama jigéen ñu baax ñooñu nga xam ne Ñang lañ sant, Ñang Bakar Samba ak jëlee ca Ŋaar lañ leen di tagge, mel ni muy Adja Ñang, ku mel ni Ami Ñang, ñoom ñoo yore salon ci Genova, Adja yor restaurant. Ndeysaan, di leen wax rek ni fi ngeen ko jàpp foofu la, liggéey rek lañ leen xamee, moom lañ xamee seeni maam ak ngor ak garmi. Kon lii moo nekkoon seen émission CVD Ténor. Mbokk yi, lépp lu ci jub borom bi subhaanahu wa taala lañ koy sante, lu ci dëng rek ñu xam ni ci ñun la, doomu aadama moo matul, ndax Olof Njaay day wax ni asakay wax mooy juum. Fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram mbokk yi, sutura ak teraanga, yal na ko Yàlla tuur ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf.